Génn.
Dama ne la, Ousmane Sonko moo njëkk a politiser rapport bi. Moom mi njëkk a génn, xaarul Cour des comptes génnee rapport am, moom mu génn génnee rapport am moom. Te man waxoon naa ko fii, dinaa cherché waat vidéo maa doon xool nii. Waxoon naa ko fii, nee naa la Ousmane Sonko li mu génnee rapport, li mu wax ak li Cour des comptes di génnee, amaana du ma ni du ñu du dëgg, da koy dëggal. Man loolu laa jàppoon. Mais dama ne la fii rapport moo taal réew mi, wax naa ko te looloo am rapport non certifié. Ñaata yoon lañu fi toog? Yaa ngi may wax les 94 milliards yi, fu mu mujj jamono ji? Anamu léegi tey nañ ne 94 milliards yi nga xamante ni waa ji xamoon na ni ban compte lañ ko def, génne nañ ci 46 milliards xaw ma yoo xamante ni xam na ñu def transaction yeeg yëpp. Ba léegi fourage daal di xëdin, te moom moo nekk tey le premier ministre, le chef du gouvernement. Te moom moo ñu waxoon ni xam na traçabilité boobu fu mu jaar toujours ba tey sur les comptes. Mais lan moo gën a gaaw dossier boobu noonu? Lu tax ba léegi yoon tegagul loxo ñi jaar ñi ŋànk suñu 94 milliards yooyu noonu? Lan la ñuy xaar? Mais dossier sur dossier, rapport sur rapport. Moom laa la wax, dama ne la divertissement dong la. Xam lu tax ñi ne woon dañoo mën, dañoo dem ba ci biir réalité état dab leen, ñu xam ne mënuñu. Xam lu tax ñu naan la Ousmane Sonko chaque fois, Ousmane Sonko bi mu fiy toog, lépp Macky Sall la woon.
Tous les problèmes.
Tous les problèmes, c'était Macky Sall. Bi muy nekk opposant, loo ku toujours sax mu ne Macky Sall la. Am na sax opposant bu fi nekkoon, téléphone am wadd mu ne Macky Sall la.
Ah, opposant la woon.
Guy Marius Sagna toogul fii, téléphone am wadd mu ne c'est Macky Sall.
Activiste la woon sax.
Voilà, mais ci yéen la far. Kan moo ko fal mu nekk tey député? Du parti Pastef? Dama ne leen yéen ñëpp da ngeen ne woon, da ngeen jàppoon mooy Macky Sall, tout c'est Macky Sall. Mais tey moom mooy jël wàllam.
Bat yow mi moom nga jàpp.
Xaaral, dama ne la.
Man ak yow dañ nañ ci ay manifestation.
Dama ne la.
Si loolu nga jàpp.
Waaw, man loolu wax naa ci, waxati ko.
Voilà.
Dama ne la, man li ma doon jàppalee nit ki, injustice la. Bilan matériel ak bilan immatériel bokkul. Macky Sall ci bilan immatériel laa ko contré woon, parce que d'accord ma woon ci injustice bi ñu daan teg ay opposants ak ku mu mënti doon nag. Ak lu mu mënti doon, waruñu fi woon di faagale ay opposants. Dama ko commencé woon ca Karim Wade, parce que dañu ne woon Karim Wade dafa sàcc alal. Après ñu ne gisuñu ci dara. Ñu dem ba ci biir, Karim Wade fu mu dem à l'extérieur mooy gagné. Ñu ñëw ci Khalifa Sall, bu demee à l'extérieur mooy gagné. Mais fii rek lay perdre, muy Sénégal. Mooy injustice boobu ñu doon teg ay homme politique. Léegi nag ñu dem ba ci biir, ñu ne basta, doy na. Waruñu fi éliminer waat beneen adversaire politique mu jug yooxu ne dañ may teg injustice. Sénégalais nag nga doon sénégalais, nga jug jàppale ko pour ñu bañ fi teg benn sénégalais injustice. Ba jàppoon nañ ni moom bu ñu ko tegee injustice, amaana loolu tamit ci ñun la nar a këppuwaat, parce que ñun nous sommes des sénégalais ay am nañu droit opposé wu ci réew mi, am nañu droit joxe suñu xalaat. Mais ñun mosu ñoo jug ne diw ŋànk na, lekk nañu suñu alal yi te prouvé wuñu ko wala leeruñu. Ñun on veut des preuves. Nañoo bëgg saa yu ñuy wax, premier ministre fu muy waxee daf ñu war a indil ay preuves yu palpable. Mais wax yoo xamante ne après dem ci yem ci ngelaw li. Ñaata yoon dama ne la loolu ñi ñuy tudd nii tey, dama ne la xam nga tey ñoom dañ ko jàppee ay kaf ba ne suñu milliard du rees. Mais naka ngay gisee un compte bu ëpp 1000 milliards ba pare taxaw fi di xeex waa joo xamante ni 125 milliards la lañ ko tuumaal ni moom la yor? Non mais bu ñu nax kenn. Dama ne la Sénégal gii nii, yéen a ngi wax naan la jeunesse gëmatuñu leen, ñii dañ leen a beddi, ñii dañ leen a sànni, ñii yéen tamit la jeunesse am na ci ñu ci baree baree bari ñu ngi yuuxu wuy wàllu, ñu ngi yuuxu rëccu. Doo leen ko dégg nag, doo leen ko dégg, parce que yéen doo leen dégg lu baax, doo leen dégg lu positif. Yéen loo leen di bëgg à chaque fois, képp ku farul ci yéen délinquant la, sàcc la, baaxul wala pexeem jubul wala dara, parce que da ngeen jàpp ni la pensée unique bi ngeen installé ci seen bopp wala ci seen coalition wala ci yéen ñiy ànd ak yéen, da ngeen ko war a installé ci tous les Sénégalais. 18 millions de Sénégalais la, 2 millions de Sénégalais ñoo leen fal. Encore une fois, kon bul wax ni les Sénégalais dañ leen suur. Non, non, non. Tey parti APR bi fi nekkoon, même buñ ko dàqee wala buñ ko jëlee ci nguur gi, am na ay Sénégalais yoo xamante ne parti APR la ñu gëm ba tey, ba suba, ba ginnaaw suba, ñoom lañ gëm.
Parce que ils n'ont rien compris.
Te aussi yaa ngi wax naan, yaa ngi wax dem ba naan gars yi défendre ñu rapport bi, mais les Pape Malick Ndour lu ñuy def lan la? Kon défendre ñu rapport bi. Mais tey ku mu toogal démb, je l'ai vu sur débat moom ak directeur SOGEPA bi, je pense, mais il était sourd-muet après, parce que mu maîtrise wul woon li mu doon wax. Xam nga ñun nag du ñu dugg ci ay chiffres, parce que ñoom ñoo yoroon seen gouvernement, ñoom ñoo war a mun a défendre. Man su ma tuddee tey Amadou Ba, tudd tey Abdoulaye Daouda Diallo, mais c'est parce que ñun dañ leen dénkoon suñu ay finances, joxoon leen lépp, ne leen ngeen gérer ñu ko. Mais tey ngeen ñëw taxaw naan ñu non, réew mi il faut mu metti. Te yéen ñi ñu fal jox leen suñu réew, mettiwul ci yéen.
Yéen a ngi takk jabar, seen lex yaa ngi néewi, yéen a ngi langal biir.
Amat nañ wéeruwaay.
Damay la Non, damay la.
Non, si.
Gis nga li nga wax.
Wax naa la ko.
Déglu ma rek.
Si ay fitil rek la ñu yóbbu Sénégal.
Déglu ma, déedéet.
Depuis Gadiaga.
Déedéet.
Dama def
Gadiaga li mu wax démb. Gadiaga li mu wax démb.
Lu mu wax Chroniqueur yëpp moom la ñuy répété.
Gadiaga li mu wax démb. Non, Gadiaga li mu wax démb moo nekkoon ci làmmiñu ñëpp. Dama ne la, Gadiaga démb dafa loxo di sama lanc. Démb, jour boobu démb, dama préparé woon sama discours, dama ko bindoon sama portable. Dama ne su ma ñëwee fii, lii laay wax. Mais démb ma dégg Gadiaga wax ko à ma place, dama ne kii dafa loxo di sama lanc, parce que lu mais lu ñëpp yooxu mooy dëgg, ku ñëpp tëfli nga tooy. Yéen a ñëwoon nii, yéen a mën maye. Rapport dëgg la, dama ne la. Mais ana justice bi ngeen waxoon ni da ngeen koy bàyyi mu indépendante? Ana justice boobu?
Mais d'ailleurs foofu bëgg naa fi ñëw am moom élément Barth tey, ndax jàppoo ne juste am na un peu d'indépendance?
Amul indépendance si lan?
Bu ñu gisee ne bu ñu tegee nit loxo bàyyi
Mais indépendance si lan? Tey am na ay rapport ñi ñuy wax tudd rapport. Mimi Touré rapport épinglé wu ko. Nu mu tudd Mary Teuw Niane rapport épinglé wu ko. Nu mu tuddati keneen ka PCA ba rapport épinglé wu ko. Te ñu ne woon moo sàcc suñu 700 milliards. Tey ngeen fal ko mu nekk PCA ba pare, ngeen ne da ngeen tëddee njaaxaanaay. Mais yéen a ngi nax nit ñi. Kon un PCA, loolu benn scandale gënu koo garaaw. 700 milliards lañ ko jiiñ, te Ousmane Sonko moo taxoon jiiñ ko ci wàllu mbënd bi. Mu ngi nii tey PCA la, yéen a ko fal tey. Léegi loolu ana justice? Ana est-ce que tey tëddee na njaaxaanaay? Li ngeen di wax tey, doo leen protéger kenn. Bu fekkoon doo leen protéger kenn, balaa ngeen di fal nit ki PCA, da ngeen ko bàyyi, demal ñu leeral suñu 700 milliards yi nga xamante ne dénk nañ la ko ba pare. Te ñu ne tey réer na te gisuñu ko. Te moom moo leen accusé woon ne yéen vous êtes un danger pour ce pays. Qu'on se dise la vérité, muy Lansana Gagny Sakho. Loolu fii la ñu fekk. Kon boo taxee tey ni ne yoon tëddee na njaaxaanaay, ah mais loolu dafay jaaxal Sénégalais yi quand même. Dama ne la, on a d'autres priorités. Waxuñu bu ñu def ku ñu bu ñu koy waxatee sax.
Réduction des
Réduction des comptes. Waxuñu buñ ko def. Parce que man du ma défendre, wax naa la ko fii maye, nee naa la man képp ku sàcc alalu askan bi. Pendant ce temps am na ay Sénégalais qui meurent ci hôpital yi. Amuñu lu ñu fajoo, amuñu 1000 francs bu ñu fajoo. Am na des Sénégalais yuy sonn. Man bërki dem dama gis beneen vidéo boobu, yàgg na, Thiès, ay femmes yu taxaw nee na moom bu ñu toggee mbana, benn benn saf-safal lañ ciy def pour mën a dund ak njaboot gi.
Wax nañ dëgg.
Moom laa la wax.
Résultat rapport yi moo ko wax.
Dama ne la.
Résultat rapport bi.
Lépp rapport yi la.
Waaw, déglu ma rek.
Résultat rapport yi moo leen ko jox.
Man du ma défendre képp ku yoon laa wax, yoon bu moom boppam certifié ni sàcc nga.
Très bien.
Da ngaa sàcc alalu askan bi. Mais tey mënu ma dëkk nag à chaque fois un gouvernement bi nga xamante ni moo ma war a jox espoir chaque jour naan ma noo fu ñu jëm day metti. Un gouvernement bu toog, premier ministre ba ne le pays est en ruine. Président ba toog ne la marge de manœuvre n'existe quasiment plus.
Bien sûr.
Pendant ce temps, Sénégalais yi, dëgg la mu ngi metti ah. Mais ministre bi si boppam ñu ngi leen di parrainer. Waykat yaa leen di parrainer, ñuy génne di leen jox. Kon ñoom ñu ngi gis seen bopp ci réew mi. Yéen a ngi fay salaire yi, yéen a ngi encaissé seen salaire, seen indemnité mu ngi ñëw normal. Yéen a ngi jëndal député yi oto, te yéen a ne woon député yi yelloowuñu tul oto. Mais tamit lu ne fànn kenn du ko jeex. Bërki démb maa ngi toog di seetaan TFM, gis ñuy publicité benn xawaare. Ñu tuddee ko kan? Birame Souleye Diop. Bi taxawoon ne bu leen ma tuddee dara. Ñu tuddee ko Birame Souleye, pare ne ko Birame Souleye Diop bu leen ne woon bu ma kenn tuddee ay caaxaan ak ay làmb ak ay way. Kon yéen, ça veut dire que Sénégal dafa weng ci gouvernement bi. Ñoom ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi am ay privilèges, mais ñun les Sénégalais mënuñu koo am. Ma ni d'accord, def leen règle réduction des comptes, bàyyi règlement de compte, et aussi ñu bàyyi justice bi mu tëddee ñaaxaanaay, wax lépp lu nga xamante ni leer na. Te yéen ñi bokk ci yéen te am rapport bu leen épinglé, nañ leen yeewi, dañu tekki seen ndombal tànk, dem wuyu ji tamit justice, ñu leeral. Bu fekkee set nañ, ñu doog a ñëwaat pour mën a exercer liggéeyal Sénégal. Loolu mooy dëgg. Mais pour défendre kenn dawul rapport bi ñuy wax nii. On veut que justice tegal ñu lépp, procureur, juge génn woo tey les concernés. Ba tey ci laa woowee nag débat public boobu. Tu es d'accord waaw wala déet?
Je suis tellement d'accord avec vous.
Débat public boobu soxla nañ ko.
Soxla nañ ko.
Voilà, kon nag jeex na. On veut que les deux premiers ministres toog wax ak Sénégalais yi, parce que on en a besoin.
Loolu du ma sa am.
Loolu du am.
Élément Barth,
Mais lu tax du am?
Moo ko fi bu yow boo ko waxoon.
Élément Barth.
Il ne le fera.
Kon Amadou Ba, il est prêt. Il avait dit que Ousmane Sonko bi mu lancé débat bi.
Loolu ci campagne.
Non mais loolu il faut ñu leeral ko Sénégalais. Ousmane, ah kon loolu daal ci campagne la yam.
Man la Amadou Ba bu mu la.
Ousmane Sonko moo ne soxla naa débat public ci sur le lendemain xaw ma des heures après. Déglu ma rek.
Amadou Ba am na lu mu débat.
Des heures après.
Débat ak Sonko na def conférence de Moom mooy nekkoon premier ministre.
Des heures. Non mais moom def na ko.
Non, mu leeral Sénégal liñ koy.
Def na ko. Non, defoon na ko, nee na.
Rapport bi yëpp lu ko waral.
Ma ni Amadou Ba.
Waa léegi, élément
Amadou Ba bi ngay tudd mais defal naa Amadou Ba defoon na conférence de presse ne li mu bàyyi ci gafa réew mi mat na xaw ma ñaata et quelques milliards.
Waa daaneel
Léegi nag kon ku nekk yaa ngi ji sa morom. Keneen na ah, gars yi dañoo sàcc. Amadou Ba ne moom bàyyi woon na fa milliard. Léegi milliards yooyu noonu réer, kenn xamul fu mu dugg. Ñoom ñaar dañ jàkkaarloo, ñu atte dëgg. Ñu su boobaa dinañ Sénégalais dinañ xam kan moo ciy wax dëgg ak kan moo ci dul wax dëgg. Parce que débat tam dañ ko bëgg a polluer ci loo xamante ni du ay chiffres. Débat technique lañ soxla, yoo xamante ni ministre des finances yi dañuy toog, seen ministre finance toog, wala premier ministre bi toog, ñu xam ni kon Sénégalais yi ñii ñoo waxul woon dëgg, ñi fi nekkul woon ñoo sàcc alal bi, wala tey ñi fi toog tey ñoo taxaw duñu lëre.